Damay laajte bëgg a xam, dëgg laa bëgg a am. Question yi ñoo ma ante, foog ma xuus pour ma ndam. Yàggul bi ma tàmmalee, coono moo ma gànnale. Gëm-gëm bi ma am moom laa ko sandale sans arrêt, jom fit la ressemblé. Jant bi moo ma tiim, ma ne ci lëndëm, ci lëndëm boobu lay xuus, fas yéene gis jant. Sama takk ndeer daf ma jege, bi ma nekkee ci lëndëm la ma bàyyi. Sénégal, pays de la teranga, capitale bëri buntu yu tëju. Dama réer sama bopp, di wut sama bopp. Kañ lay gis sama bopp? Maa ngi seet sama bopp. Kañ lay gis sama bopp? Kañ lay gis sama bopp? Sénégal am na ngor, Sénégal am na gore. Sénégalais gaaw a wor, jikkoom sori ak gore. Li ne seen làmmiñ newul seen xol, li fees seen bopp bokkul ak li ñuy xool. L'Afrique est le berceau de l'humanité, te depuis humanité Afrique moo ngi ci berceau. Kañ lañ nekk ci fulla te dëggu, bàyyi futilité bi ñuy tëju. Maa ngi wóor sama bopp, di seen sama bopp. Kañ lay gis sama bopp? Wayoo, maa ngi seet sama bopp. Ah, kañ lay gis sama bopp? Kañ lay gis sama bopp? Kañ, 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 kañ lay gis? Kañ lay gis sama bopp? Ah, kañ lay gis sama bopp? Ma ne kañ, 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 kañ lay gis? Kañ lay gis sama bopp? Kañ lay gis sama bopp?
Si nous croyons que l'Afrique ne peut s'en sortir fondamentalement et être dans la cour des grands qu'en réalisant son unité, mais qu'on règle la question de l'unité, comment on va y arriver? Ce qui me désole le plus, c'est que si on faisait un concours de ceux qui aiment l'Afrique, qui croient au potentiel de l'Afrique, il y a des chances que les Chinois, les Américains, les Brésiliens viennent avant nous autres Africains. Parce que ces gens connaissent, ils savent ce qui se passe en Afrique. L'Afrique est un don de Dieu. Est-ce que les Africains en sont conscients? C'est ça la question. Merci.